Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu yu gàtt rek ci couvre-feu bi. Ñëpp yëg nañ ko keroog, président de la République jëlaat na ay matuwaay, wax ne dañuy tëj Thiès ak Ndakaaru à partir de 21 heures, maanaam bu 9 heures ci guddi jotee dañ leen di delloowaat ca confinement ba 5 heures du matin. Loolu nag di matuwaay yoo xam ne dañoo jàpp ne foofa ca dëkk, ñaari dëkk yooyu, li nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy deuxième vague, nee ñu foofu la gën a amee doole. Man nag jàpp naa ni nit ku baax, ngay jullit, ngay chrétien, ngay juif, loo mën a doon rek, yaakaar naa ne su fekkee ne xam nga luy responsabilité, fu 21 heures jotee su la fekkul sa kërit, yaakaar naa ne sa xel yépp wàññeeku na. Kon confinement, ki nga xam ni kii moom dafa tàmmoon def ay activité am guddi, xëy na kooku moom la ñuy mën a wax ne moom la confinement di fayu ci moom. Waaye ki nga xam ni kii moom jullit la, waxtu wa jot sa xel yépp defe naa ne mi ngi xalaat ñibbi sa kër, waaye xalaatuloo nekk ci mbedd mi. Bi nga xamee ne defoon nañ fi ay confinement ca jamono yee weesu, boole woon nañ ko ay mesures. Lu tax boole waatuñu ko ay mesures bi yoon? Ma jox leen ci benn exemple bu simple rek boo xam ne bii mën nañ ci sukkandiku. Jigéen ji nga xam ne gii moom guddi la daan lal taabalam ci bopp koñ bi, defar fataayaam, defar ndambeem, defar yeneen ak yeneen ak yeneen. Loola su ko jaayee ba noppi, la mu cay desal ruusal, su xëyee suba ca lay duggi pour lu mu toggaat ngoon, waaye ca lay duggi pour lu mu dundalee waa këram. Kooku nu ngeen koy def? Waroon ngeen ko boolewaat ak ay mesures d'accompagnement te defu leen ko. Kon yéen a ngi tooñaat askan wi. Loolu moom bu yóbboo ngeen bàyyi ko xel. Bu fekkoon ne tey jii dañu ko defoon sax ne pertinence, ñu ne waaw, léegi ne nit ñi continuer di circuler, waaye nañu tëj diggante dëkk yi lu dul xëy na cas de force majeure. Ñu ne kat ku dëkk Louga dootoo dem Thiès, ku dëkk Thiès dootoo. Su ko defee, su boobaa nit ñi gàttal dem beeg dikk bi, parce que dem beeg dikk beeg jonjoo bi ci la nekk. Nit ñi demuñu guddi daanaka sax, même ñi normalul, à partir de 21 heures, 22 heures, 23 heures, ñi normalul sax dañuy tëdd. Kon def ko guddi amul pertinence bi ngeen ci wax. Wax dëgg Yàlla, kuy waxal Yàlla wax dëgg, confinement guddi moom amul pertinence. Loolu moom na leen leer nañ. Bu ngeen koy def it, da ngeen di def seen yëfi bopp rek, waaye amul benn sens, amul benn sens. Ñu dikkaat nag ci couvre-feu boobu nga xam ni moom la ñu wax ba tey mu jëm ci corona Covid bii. Ñu wax ne kon dañuy jox président de la République ay pouvoir, yokk dooleem ba mu mën di jël ay décisions yu gaaw, du ko jaarale Assemblée nationale. Mais jaru ko. Assemblée ñoom, bu ñu leen yeewoon 4 heures du matin ne leen kaay leen léegi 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 ngeen feccal président, ñu génn ñoom ñëpp kenn par kenn di fecc. Kon kay ñooñu jarul woon ngay jël pouvoir di ko jox président de la République, muy ay pouvoir yu jéggi dayo yoo xam ne day am sañ-sañu léegi nekk buur, nekk bumi. Noonu la ko daan waxee, di buum di bumi. Moom moo ko doon la ko waxee woon, buum di bumi boobu moom la nekk léegi ginnaaw bi ñu ko joxee pouvoir yu mujj yi. Kon mbokk yi, président de la République tooñul kenn. Ñun ñii, ñun la waa assemblée yàpp napp yàpp yabeel goo xam ne gi jéggi na dayoo nag, te nag jot na sëkk ñu jógal leen ay pexe nag. Dañuy bàyyi député yi rek nekk fii di yaataa yumbe, di galayaabe, am avantage yu jéggi dayoo, ba ñu àgg bërki démb ñu naan sax seen jabar day am passeport diplomatique. Ñu jox leen i oto, jox leen i kër, jox ñi ci am, jox leen lu ne, jox nañ ko député yi ci ñoo xam ne amaluñu réew mi benn njëriñ. Bërki démb gis ngeen ko fi, man député Macky laa, bu wote jotee daal ma wote, luñ ma indil ma wote ko. Seetal ma kii, est-ce que kooku xam ngeen ne nawloowul askan wi nga xam ne ñoo ko yóbbu foofu, nga xam ne moom li mu waroon a tudd mooy représentant du peuple. Loolu la député di tudd. Kii xamul sax li mu doon. Mais ñii nga nekk ci Assemblée nationale, luñ leen indil ñu voté ko, luñ leen indil, amul lu fa mës a jaar lu jàllul, amul.
Amut, parce que toujours pouvoir bi xanaa opposition indi ko fa. Su boobaa de moom xëpp suuf lañ cey def moom. Kon mbokk yi, lii lu ñu war a taxaw mu deñ la ba mu deñ ci ak nu mu mën a demee. Nu mu war a deñe rek war na deñ. Bu ko defee nag ñu xam ni téye gi ñuy téye nit ñi, buñ leen téye woon bëccëg sax ñu xam, parce que bëccëg bi ci la jonjoo bi, ci la jaxasoo bi, ci la duggante bi, génnante bi. Loola sax ñu ne woon ay ci léegi nañu seet bëccëg bi nañ la ñuy gën a fexe ba mesure barrières yi ñu gën ko sàmmonte, masque yeeg distance yeeg. Mais loolu nit ñi fi mu ne nii bàyyiwuñu ko. Ñi ngi dox ci mbedd mi di sans masque, ñi ngi dugg ci bërëb yi sans masque, ñi ngi nuyoonte, ñi ngi jonjonte, ñi ngi daje. Ñi ngi daje, nit ñaa ngi def ay daje yoo xam ni barki démb rek dégg ngeen fi koo xam ni kii la mu def ca biir këram ci may ak doomam, te ñuy tere ñeneen di ko def. Pourquoi? Parce que dafa jege nguur gi. Mbir yi daal moom, su ngeen ci bëggee lu am fulla ak fayda, da ngeen di yenn nit ñi d'abord. Baadoolo yi ñi ngi deete. Gis nga as gor mën ngaa téye ci loxo bi muy négocier, nga jàpp tànk bi muy négocier, nga téye ci mbag bi mu téye négocier, bopp bi sax boo ko jàppoon muy seet noo ko bàyyee. Waaye bés boo téyee ci boleem gii, li may wax nag sens propre la ak figuré, boo téyee ci boleem gii, xam na ne yow taxaw nga pour rey ko. Koo jàpp ci boleem rek xam na ne taxaw nga pour rey ko. Kooka nag lu mu xam ak lu mu mën dana ko def pour nga bàyyi boleem googu. Bu ko defee nag ab peuple kenn du ko sëkkatal. Loolu moom waxoon na ko ci benn vidéo, te defe naa ne loola mi ngi ci xelam. Kenn du leen sañaxal. Dëgg la sénégalais mën na muñ, dëgg la sénégalais mën na fàtte, dëgg la sénégalais moom xel mi gaaw na fàtte li xewoon daaw ak li xewoon ren. Waaye am na foo xam ne nag boo fa àggee ki nit na la leer ne danañ taxaw wala ñu wangeetu la. Bu ko defee nag mbokk yi, ñu yemale kàddu yi foofu. Yaakaar naa ne daañu ci dellu siwaat incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.